المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. أحمد ربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل المرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi siyaare ñépp, di baalu àq ñépp, di baal àq ñépp, di ñaan sunu Borom ci ngëneelam ak ci yërmandeem ak ci barkeb weer wu tedd wi nga xam ne ci lanu nekk, mu boole nu jéggal sunuy rëcc-rëcc yi ñu seq ak moom, te wuutunu itam ci la nga xam ne dañu ko seq ak sunu moroomi jaam, te sàmmal nu ñi nga xam ne ñoo ne ci sunu kanam, defal leen ak wér, defal leen ak tal, ba naal yiñ naal ci lislaam yépp ak ci yoon wi, sunu Borom àggale ko ci lu kawe njort, dana ànd ko ak ñoom. Mu mel ni waxtaan wi moom ci weer wi rekk lay mën a jëm, waaye bala noo dugg ci ñetti tomb yi nga xam ne moom lan war a waxtaane, dañuy fàttali loo xam ne lu mat a fàttaliku la, mooy sàmm wor may weer wi. Te waxtaan wi nga xam ne sëriñ bi ilimaan ji waxtaane ko keroog ci kumteli, képp koo xam ne teewlu woon nga ko mbaa nga déglu ko ci liy jottale ay xibaar, wax ja doy na sëkk, leer na naññ, wér na gépp ak wér, ndax lépp ci Alquran la ko jële, waxi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waxi Seexna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Bokk na ca yëcca gën a mat a bàyyi xel mooy sàmm wor may dëkk bi, sàmm wor may weer wi. Ndax képp koo xam ne nekku ci dëkk bi itam, foo mën a nekk war ngaa sàmm wor may weer wi. Suñ nekkutoon ci weeru Ramadaan itam, képp ku ne ci dëkk bi war ngaa sàmm wor may dëkk bi. Kon képp ku ne ci dëkk bi, wor may dëkk bi sàmm ko war ci saw loos, sàmm wor may weer wi nekk ci sa kaw loos. Loolu kenn amutu lay, kenn waxuti ne dama koo dëgg, dama koo xamul wala dama ko yëgut. Ñàkk sàmm gi nag am na peen boo xam ne ma nga ca kanam di la xaar, te incha Allah bis boo taseeg moom da nga xam ne sàmmoon ko moo gën. Fii ñu toll itam ci biir dëkk bi, ñi nga xam ne sëriñ bi jox na leen ay ndigal ci wet googi, koo ci xam ne sàmmuloo wor may weer wi, sàmmuloo wor may dëkk bi, waxtu woo taseeg ñoom lu la dal yaa ko yóbbe sa bopp. Nekk na loo xam ne dafa ñaaw ci ab gis, ñaaw ci ak nettali, ñu di ko nettali ca Tuuba. Mooy weeru koor nga dem fa fekk ñuy jaay ay xéewal ci waxtu suba, wala nga fekk ñuy jaay ay xéewal ci waxtu bëccëg. Ndax donte ne ku am ngànt ba day xéewlu sax, da ko war a suturaal ba kenn du ca teg bëtam.
Waaye jaar ci mbedd fekk ñu jaay xéewal goo xam ne xéewal gu yemb la, xéewloo rekk ca des, waxtu suba wala waxtu bëccëg wala waxtu tàkkusaan. Loolu ñi nga xam ne ñi ngi koy def nañu ko daytal, na daal di yem bisub tey, wala boog luñ ca góobee dañ xam ne danañu ko gar. Lu jëm ci weer wi moom, gannaaw lépp loo xam ne ab jullit daf cay yëngu, dafa war a xam li may def lu mu doon. Te diine ji du diiney tàndale, du diiney làmbatu. Lépp da koo teg ci xam-xam, lépp dañu ko teg ci ndigal. Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu nettali na xadis boo xam ne jëlee ko ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, te moom dafa toog fekkee ko, muy xadis boo xam ne moo gën a yaatu ci ëmbul lislaam, ndax bàyyiwul dara lu mu war a tudd te tudd ko. Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu taala dafa wax ne dafa toog jëmi bés mook saxaaba yi, ñu wër Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, jëmm seet seet ne jàll ci seen kaw, joo xam ne kenn ci ñoom xamu ko, kenn ci ñoom gisul ci moom màndargay dox, màndargay coono, te mu yor yére yu weex yu sell lool, kawar gu ñuul gu sell lool, naat lool. Mu seet seet agsi ci ñoom, ñëw ba sës rëkk ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, teg ñaari bëti woomam ci ay bëti woomam ku tedd ka, foom ñaari loxoom teg ci kawam, di ko laaj. Ñoom ñépp ñu waaru, ana lan mooy lislaam? Mu ne ko lislaam mooy nga seede na Yàlla rekk mooy buur, man mii man la yónni ci mboolem bindeef yi, taxawal julli juróom, natt asaka, woor weeru koor, aj néeg bi bu fekkee am ngay kàttan, lu ci ne ak sart yam war a àndal. Mu ne ko wax nga dëgg. Ñu daal di tàmbalee jaaxle, ndax di laaj ba noppi naa ko wax nga dëgg, te dafa mel ni lañ mii noon kii laaj dafa xamul. Waaye mu ne ko wax nga dëgg. Lan mooy gëm Yàlla? Mu ne ko nga gëm borom bi, xam ne gëm ci sa xol ne lu am moom la, gëm malaayika yi, gëm téere yamu leen jox, gëm ndaw la ndaw yam yónni ci ñoom muy rusul yi, gëm bés pénc, gëm dogal la cay lu neex ak la cay lu naqari. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lan mooy lixsaan, rafetal? Lislaam a jiitu, liimaan topp ca. Mu ne ko lan mooy lixsaan? Mu ne ko mooy booy jaamu sa borom, nanga ca def yitte, fonk ko ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Su fekkee yow amoo sell ak mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom, na la wóor ne moom mi ngi jàkkaarloo ak yow, te kon war nga caa def yitte. Mu ne ko lan mooy saa yowmal qiyaamati, kañ lay taxaw? Mu ne ko lool moom man mii nga koy laaj gënuma la koo xam yow mi ma koy laaj. Mu ne ko waaye kon luy ay màndargaam? Xam nga waxoon nañ ko bu yàgg ne ko danañ la masa laaji yowmal qiyaamati, waaye bu boobaa waxal ne lool moom mbirum Yàlla la. Mu daal di koy wax loolu ne ko man mi ngi koy laaj gënuma la koo xam, ni nga ko umpule laa ko umpule. Mu ne ko kon wax ma ay màndargaam, lenn ci màndargaam. Mu ne ko buñ demee ba mbir yi lépp walbatiku, mel ni luñ mii noon lépp, luñ xamoon lépp dafa walbatiku. An talidal amatu rabbataha wa an tara al xufaata al uraata al xaalata ri'a shaah yatataawaluuna fil bunyaan. Ñu dem ba kenn ku ne la nga xamoon bokkut ak li ngay gis, la nga miinoon bokkut ak liy xew. Ñu dem ba ña nga xam ne kenn daawu leen limaale ngir amuñu woon wàccukaay, tey ñooy nekk ca kaw di joxe ay ndigal, di joxe ay tere. Bu dee ci wetu nguur gi ñoo xam, ci wetu àdduna ñoo xam ni Seenu jàng demeewul noonu, seenu yar demeewul noonu, te xëy ñu jox leen kilifteef. Loola ana lan lay jur? Mooy lañ leen yaakaare woon ba jox leen kilifteef, loola dara du ca am. Seen maslaay bopp la ñuy fàggu ak a régler ay compte, wal iyaasu billah. Bu dee ci wetu diine gi, dañuy dem ba ñu bari di wax ci diine ji, amuñu waajtaay wuñ ca mën a waxe. Du doon ak xam-xam bu sell, wala bu fa xam-xam ba nekk itam jub ga du fa nekk, te xam-xam bu àndul ak jub, wal iyaasu billahi taala. Fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajurruhu ila rada. Xam-xam bi dafa war a ànd ak jub, ba kii wax ñu mën a roy ci moom. Li muy wax, ku jaxasoog moom mën a gis ne lii muy wax moo nekk ca moom. Waaye bu fekkee xam-xam ba dafa nekkul, kooka di wax, wal iyaasu billah. Bu fa xam-xam ba nekkee waaye jub ga nekku fa ba tey, wal iyaasu billah. Lu mel noonu taxoon na ci jamonoy Alxasanul Basri ca al Iraq, ca Bagdaad. Ba mbir ma demee ba xaw a demee nii, demoon nañ ba ña nekk ca kaw yor baat ba, dañoo xëy tere décrété ne képp ku dul Hasanul Basri wala muy koo xam ne moom moo ko doy, suñ la déggatee ngay wax ci mbirum diine, ca kaso ba nga jëm. Te loolu mel na ni lay raam ci ñag bi la jëm. Kon wa an tara al xufaata al uraata al aalata ria shaa yatataawaluuna fil bunyaan, dafa mel ni mi ngi tàmbalee ñëw. Waaye kon ñu dellu ci li nga xam ne mooy bopp waxtaan wi, mooy koor gi. Tudd na ko moom sallallahu taala alayhi wa sallam ak Seydina Jibril. Bi waxee ba noppi, dafa daal ne meng seet seet, gisatuñu ko. Mu daal di wax Seydina Omar ne ko: "Ndax xam ngeen kii doon wax, kii doon laaj comme doon?" Mu ne ko: "Yàlla ak yonentam ñoo ko xam." Mu ne ko: "Seydina Jibril moo ñëw di leen xamal seen mbirum diine." Nga xam ne xadis boobu moo ndar képp lépp lu aju ci lislaam. Kon koor a nga ca biir. Koor googi nag, lan mooy koor gi nga xam ne moom la lislaam gàll ci sunu loos? Téere bi wax na ko: Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Faratal naa koor ci yéen na ma ko farataale woon ca xeet yi leen jiitu woon. Mboolem ku fi mës a ñëw yor diine, sunu Borom am na koor gu mu la jox, donte ne nag defiin wa ak melo wa mën naa wuute ak yi nga xam ne moom la ñu jox, waaye ñépp daan woor. Ba ci nasaraan yi, jamono Seydina Muusa da daan woor, jamono Seydina Isaa yi nga xam ne Borom bi leen yónni, waaye dañu daan woor ci ay xeeti koor. Kon koor googi nga xam nag moom la sunu Borom farataal ci jullit yi, te farataaloon ko ci ña leen jiitu woon, nee na lay xikma bi tigi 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 mooy ñu mën a am taqwallah, ragal Yàlla. Ragal Yàlla moom képp, lépp lu waay di def ci diini ji te ragal Yàlla lal ko, la nga ca bëgg tey da nga ko am, la nga ca bëgg ëllëg da nga ko am. Waaye lu mu niru niru lu baax, su fekkee taqwallahi da caa jógee, la nga cay wut doo ko ci am tey, boo ca amee ci wetu àdduna yi doo ko ca am bu ëllëgee, doo ca am ab yool. Kon nañ xam ne koor sunu Borom da koo def ngir ñu di ci tàggatu ba am taqwallah. Lool tax na bu fekkee ne koor dafa ñëw, seytaane mi nga xam ne mooy yàq jëfi doom aadama yi, sunu Borom da koy jéngal boppam, yóbbu ko foo xam ne dootu yàqal kenn, bàyyi nag ak sunu bopp di seet nag ba xam kon noon yi ci des ñun danañ leen mën a téyem déet. Ndax seytaane mooy noon bi nga xam ne Borom bi képp moo ci mën dara. Kon bu nu ko téyelee, bàyyee noog li ci des muy bakkan ak bànneex ak àdduna, war nañoo mën a am jom, war nañoo mën a am pas-pas ba jëflanteeg ñoom ba li sunu Borom bëgg ci nun ci koor gi ñu defee ko nam ko bëggee. Koor nag wax nañ ci, waxati ci, bi muy jub, waajtaay yi nga xam ne moo waroon lépp, dégg nañ ko ba booy na ay nopp. Nga xam ne day mel ni rek ab baykat boo xam ne day seenum nawet, dafa nag ruujee fam bam baax, Mu defar aw jiwam ba mu sell, toog di déglu ab taw. Léegi nag taw na ba walangaan, foofu jiw bi def ci bàq bi rek moo ci des. Kon léegi li nga xam ne moom lañ doon dégg bi ñuy waajal dugg ci koor gi, ci ay waajtaay nuñ ko war a waajale, koor gi dugg nañ ci, nañ fexe ba loolee ñu xamoon déggoon ko lépp ñu jëfandikoo ko. Koor nag gis ngeen ni ko sunu borom gàttalee farata yi, ñaari farata rek la am. Fas yéenaa woor weer wi ba mu jeex ngir Yàlla. Gi guddi gu njëkk gi bu fekkee pas-pas boobu def nga ko, soo amul benn ngant ci biir weer wi, benn pas-pas boobu dafay doy. Soo amee ngant ba dog nag, bés booy wumaan nga fasaat. Waaye bu fekkee diggante bi ak dog amu fi rek, benn pas-pas boobu dafay doy. Mooy farata bu njëkk bi. Ñaareel bi nag, lépp luy dogloo nga jaayante ko sa borom. Liy dogloo nag dafa bari, ndax ni nga xam ne boo naanee dangaa dog, soo lekkee dangaa dog, boo jaxasoowee dangaa dog. Bokk na ci itam sa bët bi nga di ko teg ci loo xam ne dafa xaraam te yaa ko tey, te sa coobare la doon. Sa nopp bi nga di ci dégg lu araam te sa coobare la doon. Sa làmmiñ wi nga di ci wax lu araam te sa coobare la doon. Kon yooyu yëpp ni lekk di dogee, naan di ko dogee, wax lu xaraam daf koy dogalee. Naka noonu sunna yi ñett rekk la: di gaaw a dog gannaaw bu jant soyee, yéex a xadd ci waxtu wa nga xam ne ca lañ war a xadd, dal di jàpp. Ba ca des mooy fekk saw làmmiñ ci lépp loo xam ne sunu borom du la ca bindal aw ab yool. Loolu tax na am na borom xam-xam boo xam ne day wax ne bu fekkee ni bii as cam wooral naw làmmiñam ci lépp loo xam ne ay caaxaan la, day mel ni kon weeram yépp weeru koor lay doon. Ida mal mar'u saama anil xataaya fa kullu shuhurihi shahru siyaami. Mboolem luy ay ñaawteef nga wooral ca sa yëg, saw làmmiñ, say tànk, say loxo, say bët, say lépp ci di juróom-ñaar, nga wooral leen ci mboolem ay ñaawteef, na nga xam ne yaa ngi mel ni dangaa dëkkee koor say gën ak dund. Kon loolu moom ku ko jàpp te fa def ci yitte bu baax rek, dana la mën a dimbale ba sa koor mën a sell. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam day wax ci hadiis ne képp koo xam ne woor taxul mu bàyyi wax ay caaxaan mbaa muy def ay caaxaan, na xam ne boroomam amul soxla ci ak kooram. Man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa sharaaba. Cheikhuna Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu wax ni fa rubba saaimin ma aljamaa laysa lahu fii siwa almajaa fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi amsik an nadari lil xaraami wal mashyi wa sami ma alkalaami wa kulli fikratin radiatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Sëriñ bi dafa wax ne koor bare ñuy wax ne ñu ngi woor te koor ga lu may xiif ak mar duñu ko caamee. Koor ni nga wooralee gémmiñ gi, danga koy woorale cëri juróom-yaar. Dema dem ba waxuma sax wax lu araam mbaa def lu araam wala def ay neen, waaye xool bi ci boppam sax danga ci dul wéttali ko lu dul sa borom. Loolu mooy koor ga nga xam ne mooy koor ga ña taamu. Yàlla na ci sunu borom dimbale ci ngëneelam. Koor nag am na ay jagle boppam yoo xam ne moom rekk moo ko am. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sunu borom defal na sama xeet bi loo xam ne musu koo defal ab yonent te du ko defal keneen, ndax maa fi maay mujj ñëw. Bésub koor, weeru koor bu dikkee, bés bu njëkk bi, borom bi day jàkkaarloo ak jaam yi ñiy woor, te kum jàkkaarlool ci bëtub yërmandeem dootu la bugal. Ñaareel bi day digal malaayika yi na leen bëccëg bi ak guddi gi na ngeen di jéggalul ñiy woor. Ñetteel bi day jox ndigal aljanna ne ko waajal te takkaayu, loo amoon sol ko, di ma xarul sama jaam yi nga xam ne ñi ngi woor. Nga xam ne ku faatu ci biir koor gi moom yaa nga daal jawale aljanna, bu dul ci koor gi te nga sellal ko itam aljanna nga lay xaar. Ñeenteel bi mu ne bu nit ki wooree bëccëg bi nga xam ne day toog jàpp jaamuram, du wax, Du xéewlu, du naan. Loolu dafay jox ak xet ci gémmiñam, xet goo xam ne bokkul ak ga ñu miinoon. Waaye sunu Borom daal di wax foofu ne xet googu, xetu gëtt gi gën a xeeñ, gi gën a neex, xet googu moom a ko gënal. Ba ko juróomeel mooy buñ demee ba ca bés bi mujj ci koor, Borom bi day wax ne sama jaam yi ñépp wuyu, mu ne na ngeen seere ne jéggal naa leen bésub tey yéen ñépp li ma seq ak yéen. Kon nee na juróom yooyu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na xeetam rek lañ ko mas a defal te duñ ko defal wenn keneen. Bokk na ci jagle weeru koor, aljanna foofa dugg dana baax, waaye am na ca bunt boo xam ne Rayaan la ñu koy wax. Koor képp moo fay mën a dugal nit. Buñ demee ba ca bunt boobee dañuy wax ana ñi daan woor, ñu ne ñi ngi nii, ñu ubbi bunt ba ñu dugg. Suñ duggee ba jeex ñu tëjaat, kenn dootu fa jaar. Li anna fil jannati baaban laa yaqif fii siwa ahli siyaami fahtasib. Rayaan la tudd. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, Seexuna Ahmadul Xadim wax na ko. Kon koor am nay jagle yoo xam ne moom rekk moo ko am. Bu yawmal qiyaamatee koor dafay taxaw ne yow sama Borom, maa ngi lay tinu ci ñii doon woor, ndaxte bàyyi nañ lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex yu dagan yi ngir man. Alxuraan ñëw taxaw ne sunu Borom, maa ngi lay tinu ci mbokk mii nga xam ne dafa bàyyi woon ay nelawam, bàyyi ay waxtoom di ma jàng ngir man. Sunu Borom daal di ne ana ñooñu, ñu ni ñu ngi nii, mu ne jaar leen fii, bisimilaay. Kon koor am nay jagle yoo xam ne moom rekk moo ko am. War naa bàyyi nag ci nun jeexit yoo xam ne bu koor gi wéyee itam day sax ci nun ba ba koor gi del siwaat. Mooy nangoo dimbalante. Kenn ku nekk yëg ne yow mii kat bi nga wooree mar te naanuloo, xiif te lekkuloo. Am na ñoo xam ne mar woowu moom la ñu dëkke, am na ñoo xam ne xiif boobu moom la ñu dëkke, ngir seen loxo dafa jotul seen gannaaw te Yàlla moo leen ko teg. Loolu nag boo ko xamee yow, soo ca jógee incha Allah da nga fas yéene lépp loo amati nga bokk ak sa moroomi jullit. Yàlla na sunu Borom defal tawfiq, nangul nu sunu koor gi, te lépp loo xam ne moo koy nar a gàkkal mu dox suñu digganteeg moom. Defal ñu ci ay jeexit yoo xam ne bu koor gi wéyee ñu takkatoo ak moom, ànd ak moom ba ba koor gi dellusiwaat. Te sunu Borom defal nu tawfiq, sàmmal nu kilifa yi, yeggale seeni naal, te képp kuy nit ku koo xam ne am nga xol bu la am nga ànd kook ñoom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
ولم يكن متاما ولم يكن مكلتما، بل فاق كل من سما من منتم لعدم. كان يطول كل من مسه في كل زمن، وكان واسع العطاء تبسم. وهو جليل خلاب بياله مسرب بحمرة وأداب وأنجل سرسا. يفتر في أثنى ابتسام كالبرق أو ما بالخمام ولقوه يجلو سلام كسور في سلم. ووجهه المدور وهو قميص أسمر وهو باهي أسمر مرتل تكلم. كأنما أصابي في الخد المعصب وكان شبت الخصب إرنينه سمامي.
كامل حسن تاج وأسناب مفلج وأشكال مبتهج والوجه ماء الخمام.